Asalaamualeykum wa rahmatullah. Chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi, couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw Dakar ak Mbàkke, bëgg nañ couvrir Parcelles, Kaolack ak yeneen gox-goxaan. Matériel yi ñu soxla mooy caméra, trépied, micro, lumière, ordinateur portable, téléphone ak régie. Lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam, noo ngi lay tàllal loxo. Képp koo xam ne bëgg nga cee participer, mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr, 77 302 96 75.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci sangu sangi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak ñoñom mboole seen. Di la wax ne jàmm Yàlla yàlla na wàcc ci yéen ak barkeem ak yërmandeem. Delsi nañ ci li nga xam ne mooy jotaay doon am ci li nga xam ne moom mooy ngëneelu Alquran. Tey ñuy wax di moytandikuloo nit ki dëddu Alquran wala mu koy fàtte. Ci xadis boo xam ne Abi Musa moom moo ñu ko nettali, yal na ko Yàlla gërëm, mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne: tahaahadu haza alquran, fa wallazi nafsu Muhammad bi yadihi la huwa asaddu tafallutan min al ibli fi xuqaaliha. Muttafaqun alayhi. Jële nañ ci Abi Musa, yal na ko Yàlla gërëm, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ne ki nga xam ne day dëddu li nga xam ne moom mooy Alquran ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, mu ne Alquran ji de moo gën a gaaw a rëcc li nga xam ne mooy ba gileem gu ñu tekki. Kon ki nga xam ne Yàlla bu subhanahu wa taala may na ko li nga xam ne moom mooy Alquran, na taxaw ci jàng ma, di farlu di jàng, waaye di ko jëfe, di daal di takkoog moom, ndax comme moom moo gën a gaaw a sànku li nga xam ne moom mooy bay gileem bu ñu tekki. Kon kooko ku ca ne nag dang cey sax, waaye di ko jàng, di ko muraaja, waaye pare pour jëfe ko, bala ngay bokk ci ñi nga xam ne Yàlla bu subhanahu wa taala daf leen di wax ne, dañuy wax ne Yàlla ne qaala rabbi lima xasartani ahma wa xad kunta basira, qaala kasalika atat ayatuka fa nasitaha wa kasalika yawma tunsa. Ñi nga xam ne dañuy wax borom bi ne leen: Yàlla, yow lan moo tax nga fang ñu ñu doon ay silmaxa te ñu nekkoon di nekk ñoo xam ne ñuy gis lañu? Yàlla ne niki nii lañ la andeli woon suñu aaya, nga fàtte ko, waaye yow de tey tamit dañ lay fàtte comme ni nga fàtte woon li nga xam ne moom mooy Alquran bi. Kon jullit bi na góor-góorlu am li nga xam ne moom mooy wirdul qur'aan yi boo xam ne yow mi yan la, bis bu nekk daf koy jàng, moo xam guddi gi lay jël wala bëccëg bi lay jël, waaye na ko def loo xam ne daf koy saxoo di ko jàng, bañ koo bàyyi benn bis, ngir mu bañ a bokk ci ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf leeni gumbaal yowmal xiyaam. Te li Yàlla di wax ci beneen aaya ne fii ci àddina da lañuy wute leer. Kon fii ci àddina moom mooy moom la ñuy wute li nga xam ne tamit mooy ña ay bët yi ñuy xoole yowmal xiyaam. Bët yooyu lan moo ñu koy may?
Ñu daal di nekk ci téere bi di ko jàng, waaye di ko jëfe, waaye bañ koo fàtte ba xam ne ëllëg yow yawmal xiyaam Yàlla dañuy wax ne wa kasaalika al yawma tunsa, tey kat dañ lay fàtte comme ni nga fàtte woon li nga xam ne moom mooy téere bi. Ki nga xam ne dafa am wirdo boo xam ne moom lay jël ci Alquran bis bu nekk, moo xam guddi la wala bëccëg la, su dee guddi la mu fàtte ko, su xëyee na gaawantu daa di koy dabaatul lim fàtte woon, waaye mu fexe mokkal li nga xam ne mooy li muy jàng, waaye mu di ko settantal, waaye mu boole ko ci xolam, di ko gis, di xool téere bi, di xool li muy jàng, waaye di ko settantal ngir mu bañ a bokk ci ñooñu nga xam ne borom bi daf leen di fàtte. Ci beneen xadis boo xam ne Ibnu Omar moo ñu ko nettali, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: innama masalu saaxibi alquran ka masali ibilil muxallaxati, isa hahada alayha amsakaha, wa in atlaqaha sahabat. Muttafaqun alayhi. Jële nañ ci Ibnu Omar, Yàlla na ko Yàlla gërëm mook baayam, mu ne Yàlla bu subhanahu wa taala de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne de, ne niki borom Alquran mi ngi mel ni gileem goo xam ne dañ koo tekki, gileem gu ñu tekki. Mu ne boo ko jàppee du rëcci, waaye boo ko boyalee mu daal di dem. Boo ko bàyyee rek mu daal di dem, moom gileem gi biñ ko xasee tekki. Kon ki am Alquran, ki nga xam ne Yàlla wërsëgal na ko mu daal di mokkal li nga xam ne moom mooy téere bi, na ci jàpp. Waaye su dee xale la, ay waajuram nañ ko dimbalee pour mu jàpp ko, mu bañ a nekk ne comme suñuy doomu tey, comme ni ñu mokkale Alquran bi. Suñ mokkalee Alquran, ñu def leen benn star boo xam ne fu ñu toll naan diw de mokkal na, jàngal ko, mu yam ci loolu. Ku dikk mu jàng Alquran ci yow rek, waaye bañ a lijjanti ci Alquran, waaye nga bañ a mottali sax ab yaram ci mu jëfe li nga xam ne moom mooy téere boobu. Te téere boobu téere bu ñu wattu la, ndax borom bi subhanahu wa taala moom moo ne: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisuun. Mu ne man Yàlla de, ñun Yàlla de ñoo wàcce téere boobu muy ab sikr. Mu ne waaye ñun de ñun ñoo koy wattu. Kon téere boobu ku ko xas mokkal, nanga ko wattu sa mokkal googu. Waaye téere boobu de nee nañ benn xaraf du ci yokku, waaye benn xaraf du ci wàññeeku, ndax Qur'an la boo xam ne waxu Yàlla la, te waxu Yàlla la, waxu Yàlla wax ju mat la. Kon daal Alquran, jullit bi warta amul ngant ci bañ koo jëfe, waaye bañ di bañ a xëy di jàng Alquran wala muy gontu di jàng Alquran. Waaye bu mu yem ci jàng boobu rek, bu koy jàng na neexal baatam ci jàng bi mu koy jàng. Ci hadis boo xam ne ñi ngi ko jële ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ma azina Allahu li shay'in ma azina linnabiyi hasanu sawti yata'anna bil qur'ani yahjuru bihi. Muttafaqun alayhi. Mu ne jële nañ ci Abi Hurayra, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne Yàlla bu subhanahu wa taala day déglu Alquran, moom mi nga xam ne moom mooy borom xissa wa jalal ci bépp mbir, comme ni ko yonentam sallallahu alayhi wa sallam di ko dégloo ci ay baat ak ci ñi koy jàng, waaye muy déglu yonentam ci mu koy jàng, di biral jàng ma, waaye ànd ak di rafetal li nga xam ne moom mooy baat baat bi mi jàng li nga xam ne moom mooy Qur'an. Ànd ak loolu mu koy déglu, di déglu li nga xam ne moom mooy ay ndigalam, pare pour daa di koy jëfe, waaye muy déglu. Yonent bi wax ci beneen xadis boo xam ne dane: "Sayyinu alqur'ana bi aswaatikum", mu ne taaral leen alqur'an ci seeni baat. Kon ki jàng alqur'an na neexal baatam ci jàng bi, du yam di bànneexu ci moom mi koy jàng, waaye keneen ku ko dégg di bànneexu ci neexaayu baat boobu, waaye mu bañ koo neexal ba xam ne ku ko dégg day bëgg mu noppi. Kon ki jàng alquran dafa war a rafetal li muy jàng ba ku ko dégg daal di xeemeem déglu li nga xam ne moom mooy alquran. Ñu jële ci xadis boo xam ne Abi Musa al Asari moo ñu ko nettali, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: qaala lahu: laqad utiita mismaara min masamiri ali Daawud. Rawahu muttafaqun alayhi. Mu ne jële nañ ci Abi Musa, mu ne naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jox nañ ko ci masamiru ali Daawud, mooy neexaayu baatu alu Daawuda. Ñoom buñ doon jàng alquran, dañ ko doon jàng, da doon jàng alquran mu nekk lu neex. Ndax ci xadis ba tey, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: marra ala manasili al asari fa sami'a Aba Musa al Asari fa qara'a fi baytihi al Qur'an fa waqa'a yastami'u li qira'atihi, falamma intaha min qira'atihi insarafa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi yawmi tali laqiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aba Musa al Asari, Aba Musa al Asari, qaala lahu: law ra'aytani anna astami'u ila qira'atika al-bari'a, laqad utita mismaran min masamiri ali Dawuda. Fa qaala: ya rasulallah, akunta tastami'u ila qira'ati? Qaala: na'am. Fa qaala lahu Abu Musa: law alimtu annaka kunta tasma'u la xabartuhu laka ta'biran. Jële nañ ci Abi Musa, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na ci kër al Asari yi, muy giir Asari, ci nga xam ne Aba Musa al Asari ci giir googu la bokk. Nee na: fa sami'tu Aba Musa xaraa fi baytihi al Qur'an, mu ne ko mu nekk ci biir këram di jàng al Qur'an, waaye man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma taxaw di déglu jàngum Aba Musa al Asari ba mu jeexal ci jàng ba, ma daa di ëlbatiku dem ci sama kër. Ba mu taseek Aba Musa ci beneen bis ba, mu ne ko: law ra'aytani anna astami'u ila qira'atika al bari'a, mu ne laqad utita min masamiri Daawuda, min masamiri ali Daawuda. Mu ne gis naa la démb ngay, gis naa la ngay jàng, ma di la déglu, di déglu sa jàng bi ci biig. Mu ne waaye yow de jox nañ la ci masamiru ali Daawuda, muy baat yu neex waa ñoñu Daawuda, ndax ñoom kat dañ daan jàng Alxuraan, waaye montagne yi di sàbbal, waaye tay picc yi tamit di sàbbal seen borom. Aba Musa ne ko waaw. Mu ne ko: ndax da nga doon déglu sama jàng? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw. Mu ne su ma xamoon ne yaa ngi nekkoon di déglu sama jàng de, ma gën koo rafetal noonu. Kon gis nga rafetal njàng mi, te ba mu ko waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam terewu ko loolu, Waaye dafa kaa saxalal loolu, ndax moom moo tax mu ne: "Zayyinul qur'ana bi aswaatikum", rafetal leen Alquran ci seen baat yi. Kon ki jàng na fexe ba rafetal baatam, waaye na ko neexal ba ku ko dégg daa di xeemem li nga xam ne moom mooy Alquran. An Bara ibn Hasib radiyallahu anhuma qaal: sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qara'a fil isha bi tiini wa zaytun, fama sami'tu ahadun ahsana sawtan minhu. Muttafaqun alayhi. Jële nañ ci Bara ibn Hasib, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mook baayam, mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàng ci julli gee li nga xam ne moom mooy wa tiini wa zaytun. Mu ne mosuma dégg kenn ku gën a rafet, ku gën a neex baat ki nga xam ne moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullit bi buy jàng na neexal baatam ci jàng bi muy jàng. Ñu jële ci an Abi Lubaba Basir ibn Abdul Munsir radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam: man lam yata'anna bil Qur'an fa laysa minna. Rawa Abu Dawud. Jël nañ ci Abi Lubaba Basir ibn Abdul Munsir radi, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne ni ki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku dul neexal Alquran bokkoo ci ñun, bokkoo ci ñan? Ñun jullit ñi. Kon jullit dafa war a neexal Alquran ci kàddu gu neex. Wa an Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu qaala, qaala li nabi sallallahu alayhi wa sallam: iqra'u alayya alquran. Fa qultu: ya rasulallah, aqra'u wa alayka unzila? Qaala: inni uhibbu an asma'ahu min khayri. Fa qara'tu alayhi surata an-nisa hatta ji'tu ila hadhihi al-aya: fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Suratu Nisa. Qala: hasbuka al-an. Faltafata ilayhi fa idha aynaahu tazrifan. Muttafaqun alayhi. Abdullah ibn Mas'ud ku neexoon baat la, koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku bëgg a dégg Alquran comme ni mu wàcc, na nga déglu Abdallah ibn Mas'ud. Benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko: yow Abdallah ibn Mas'ud, kaay jàng Quran ci man. Mu ne ko: yow Yonent Yàlla bi, ndax damay jàng ci yow tey ci yow la Alquran wàcc? Mu ne: dama koo bëgg a dégg ci keneen ku dul man. Mu daa di commencé di jàng bopp suratu Nisaa yi ba ci aaya bi nga xam ne Yàlla bu subhanahu wa taala mi ngi wax ne: fa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mu ne buñ andee bépp xeet ci ki nga xam ne moom moo koy seede, muy yonent yi nga xam ne ñoom lañ yónni woon ci xeet yi. Mu ne: wa bika ala haula'i shahida. Ci xeet wii de moom moo koy seede, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daan ne ko: doy na, doy na, léegi nag doy na. Mu daa di geestu, gis ne ay bëtam mi ngi tuur ay ronkoñ, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte xeet bu nekk kii seen yonent moom moo leen di seede. Yawmal xiyaam, yonent bi moom mooy seede li nga xam ne moom mooy xeetam. Loolu la ko Abdallah ibn Mas'ud daa di fàttali, mu daa di jooy. Ndax kat ëllëg ndax dina fekk li mu jàngale woon ci li nga xam ne moom mooy Alquran ak li nga xam ne ak mooy sunna, ndax ñi ngi ko doon jëfe, ndax ñi ngi doon jëfe li nga xam ne moom mooy Alquran, waaye ndax ñi ngi doon dundal Alquran, di ko jàng ci sunu kër yi, waaye di ko jàngal sunu doom yi rek, Waaye bañ koo nekk ne dañ koy jàng rek ni ah, yóbbu naa sama doom daara rek mu yam ci. Ndax bal da ngay gis xale yi jóge daara, ñoom ñoo gën a yaree diku ci ñeneen ñi. Seeni yaay ak seeni baay dañ naan ah, ñoom kat comme mokkal nañ, taxawuñu pour mottali seen yar, waaye dañ leen di bàyyi ba xam ne ñu ëpp ci ñoom seen Alxuraan day sànk, ndax duñ leen topp ci soññu leen ci muraajaa ko, waaye duñ leen soññ ci pour ñu xam lan la Alxuraan di firi pour ñu jëfe ko, waaye dañ leen di bàyyi noonu rek. Te xale bi nga góorgóorloo ba mokkal la, yóbbu ko ci daara ba Yàlla wërsëgal ko li nga xam ne moom mooy Alxuraan, na nga fexe mu sàmm ko ba nga bokk ci ëllëg yaay ji nga xam ne dañ leen di takkal, dañ leen di solal mbaxana moo xam ne ci wurus la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: man xara alquran wa taallumuhu wa amila bihi albasa walidaahu yawma alqiyama taajan min annuuri daw'uhu misla dawi samsi wa yuksa waliduhu xulyatayni la yaqumu lahuma dunya wala fa yaqulaani lima kusina hazi, fa yuqaalu bi axasi waladikum alquran. Mu ne képp koo xam ne jàng na alquran, mu jànglu ko waaye mu jëfe ko. Ñun ñu bari dañuy bañ a dégg fii waxu xadis bi, dañuy yem ci rek jàng rek, waaye boole na ci mu jëfe ko, ndax njàng mi boo ko jëfewul amul njëriñ. Njàng mi boo ko jëfewul amul njëriñ. Kon xale bi dem jàngi alquran ba ñëw, nañ fexe mu xam lan mooy alquran ci ay firéem, waaye mu daa di koy taxaw pour jëfe ko. Mu ne bu boobaa bu taxawee ci jëfe ko, yawmal qiyaam dinañ solal yaay ay wayjuram li nga xam ne moom mooy mbaxana bi nga xam ne ci wurus la. Mu ne mbaxana moo xam ne leeraayam mi ngi mel ni leeraayu asa jant bi. Jant bi gis ngeen ni mu leere. Ñu solal leen mbaxana moom, waaye ñu solal leen ay takkaay yoo xam ne yooyu amul ci àddina, takkaay yoo xam ne ci àjjana la, takkaay yu rafet yoo xam ne yu ràññeeku lañ. Ñoom ñuy wax ñaari waajuram ne ci lan lañ ñu solale lii, colka gu rafet yi ci lan lañ ñu solal? Mu ne ci mokkal gi seen doom mokkal alquran, waaye yemu ci, waaye mu di ko jëfe, ci lañ leen solal lii. Kon may soññaat parents yépp, di soññ sama bopp ci ne nañ taxaw ci xale yi pour ñu xam alquran, waaye buñ ko xamee nañ ko jëfe, buñ yem ci xam gi rek, ndax xam gi rek am na njëriñ, waaye amul njëriñ buñ ko jëfewul. Kon lii moom mooy sunu beneen jotaay ci li nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy ki dëddu alquran ak ki nga xam ne daf koy fàtte. Te fàtte bokk ci li nga xam ne moom mooy bàkkaar bu rëy, ndax ki xas mokkal alquran nañ fexe ba du ko fàtte, na koy taxawu guddi ak bëccëg ndax du ko fàtte. Kon wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.